Auzubillahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma alamtana innaka anta al alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, seen xarit la, seen soppe al oustaz Massamba Signane moo leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara te di leen ndokkeel, di leen nuyoo fii ci diwaanu Apix yi, di nuyu waa Apix yëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, ñëpp ñu ngi leen di ziyaara bu baax ci yowmul jumaa bu tedd bi. Di leen wax rek ne leen ñu ngi leen di yëgal sunu daara bi nga xam ne moom la ñu amal fii ci biir Apix yi, di internat Serigne Mohamed Dame Signane. Tabaarakallahu, ñu ngi leen koy yëgal képp koo xam ne rek bëgg nga sa xale dugg ci daara internat ngir jàng alquranu karim, ubbil nañ leen ni sunu buntu. Képp koo xam ne soxla nga ñu, mën nga ñeewoo ci numéro téléphone yi: 77 949 93 32, wa ilaa nga woo ñu ci 76 125 66 15. Képp ku ñu woo ci numéro yii rek, daañu la jël, déggante ak yow, waxtaan ak yow, déglu lan mooy sa bëgg-bëgg, incha Allahu taala. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.